Asalaamualeykum wa rahmatullah, yaa Oustaz Ndiaye. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam, sëñ Babacar, ziar nañ la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mais yaa Oustaz, wax ñu noonu dundee koor gi.
Ah, mais comme niñ ko daan dunde rek, xam nga koor gi moom la ma la waxoon ci début bi rek, xëy na ku tàmm kooru Sénégal, kooru Maroc wala Dakhla du metti ci yow, ndax ma Dakhla Yàlla def na tàngul. Te Sénégal gars yi ñu ngi naan tàng na trop.
Eh nag Oustaz Ndiaye nii moom xaamee wuñu koor gu tàng ak koor gu sedd, ñoom moom danoo ragal koor.
Non, Njaay ni moom koor gi da leen a fekkoon ci koor, moo tax koor du leen sonal. Xanaa sama mbokku njóobeen yi ak suñu sëriñ yi sant si, ñoom daal nañ leen dolli ñaan daal.
Waaw, mais Oustaz, est-ce que duñ dem xooli gars yi dellusiwaat?
Waaw, xam naa nag di la masaw coono ndax mbedd mi xaw naa metti ak koor gi, te yaa ngi ci mbedd mi. Kon nag da ñuy indil VAR rek ñu xam tey mbokk yi fan nga demoon ak ñoom.
Wala loolu la ñuy def, nañu dem wàcc ci territoire bi, déglu gars yi micro bi, ñu jël si waat. Ah Oustaz.
Aywa.
Salaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Babacar, dal nañ la ziar wér.
Oui, di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Waaw, tur bi de sëñ Jibril lañ koy wax.
Yaa Jibril alayhi salaam, dafa am benn question bu la indiloon, est-ce que pare nga?
Waaw, question ne moom bu nga paree moom, question moom da ngay lay questionné rek, nga loo ci xam nga répondre.
Ah, yow dafa mel na ngaa nar a daw de.
Déedéet, du daw, du daw, du daw. Du daw. Question bu ñëw bëgg kay te mënu ko daw.
Sangu janaba, sangu farata, la mooy différence?
Waaw, xam nga sangu janaba wàccaay wàcc sama li ma jàpp man wàccaayu jullit la. Sangu farata mooy boo jotee ak sa soxna ba pare da nga war a sangu set.
Su fekkee dama ne la sangu farata, kon maanaam kon mooy lépp farata la. Waaw, est-ce que am na sunna ci biir?
Am na sunna, nee na lépp farata la si li ma jàpp. Lépp.
Kon maanaam sangu farata daal lépp farata la.
Lépp farata la.
Est-ce que wóor na?
Wóor na peng, lépp farata la.
Ah mbokk yi, dégg ngeen li mu wax yaa Jibril. Ah kon boog ñu dem xooli voir. Salaamaaleykum mbokk bi, ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Waaw, nu ngi ziare sem sëriñ.
Waaw, di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Ah, man maa ngi tudd Bara Ngom, maa ngi nekk fii si Dakhla, donc nekk fii si benn entreprise lavage quoi.
Ah ok, sëñ Bara Ngom, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di jégalu tamit si liggéey bi ñu dagg. Voilà, mais sëñ Bara dafa am lu ñu la indiloon, dañ lay laaj farata yi, dañ lay laaj balaa farata yi sax, dañ lay laaj sangu janaba ak sangu farata ndax benn la?
Sangu janaba ak sangu farata doonunu benn, waaye wuute wuñu lu bëri quoi.
Waaw, wute wuñ lu bëri wante nekk lu benn. Waa tey jii su fekkoon ne dañ naan la sangu janaba wala ñu ne la sangu set, ñaata farata moom moo ci nekk? Su boobaa la nga ñuy tontu?
Ñaata boobu moom il faut ma kiyaat ko, laajtewaat ko bu baax.
Ah sëñ Bara, bul daw.
Waaw, mu ngoog ba damay bañ a juum nag, waaw.
Sangu set ñaata farata la ci nekk?
Ñaata farata? Def naa ne juróom-ñaar la war a nekk wala.
Juróom-ñaar.
Waaw, loolu laa xalaat, waaw.
Est-ce que wóor na?
Non, wóorul nag.
Sëñ Bara dafa daw, mais nag bon, kon ñu dem xooli voir rek, incha Allah dina leer. Aywa. Salaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi delloo ziar, naka yi tey?
Alhamdulilah, di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Ah, maa ngi tudd Ismaël.
Yaa Ismaïla, yaa Ismaïla, dafa am question bu la bëggoon laaj, ndax pare nga? Waaw, dañ la doon laaj ndax sangu janaba ak sangu farata ndax benn la wala du benn?
Sangu janaba ak sangu farata du benn.
Du benn, waaw, est-ce que wóor na?
Ah, du benn.
Sëñ Babacar, waaw, dafa mel ni day xool nañ VAR bi ba pare. Mu mel ni nag dafa mel ni da nga doon piéger mbokk yi ci question yi, ndax sa question yi yaakaar naa benn question la boo piégé de, ndax yaa ngi laaj sangu farata ak sangu janaba, am ñu naan sangu set, mais yooyu yëpp tur yee bari, tur yee bari, mais benn benn sangaay la, ndax ñii dañuy wax sangu farata, ñii di wax sangu set, ñii di wax sangu janaba. Kon nag benn question la boo xam ne dafa mel ni da nga ci doon piéger gars yi. Cangaay loolu nag dañu ciy ñëw pour leeral ñi sangu war ba pare, ndax ñii la cangaay war juróom la, muy ki nga xam ni dafa génne man yu, muy ki nga xam ni dafa doon sëy wala boobu mu gént di sëy ba man yu génn ca, kooku cangaay li daf koy war. Ak jigéen bi nga xam ni dafa gis règle ba règle am dog, kooku it dafa war a dem sangu ji pour mën a jàpp julli. Ak jigéen bi nga xam ni dafa am doom toog ba règle am dog, kooku it dafa war a sangu ji dem jàpp julli. Foofu nag am na sew-sew bu ci am, muy jigéen ñi nga xam ne dañu am doom.
Léeg-léeg nga gis jigéen am doom, régalam dog, mu ni day toog xaar 2 weer. Fekk na warul xaar 2 weer, ndax borom téere bi danaan la walaw fii yawmil wilaada, donte bis bi nga xam ni ci la am doom, ci bis boobu noonu la régalam dog, dafa war a dem sangu, jàpp, julli. Kon nag loolu it ñu koy wax suñu mbokku jigéen ñi, ñu bàyyi ko xel. Du caagi ni rek da nga war a toog 2 mois pour xaar, mais bis bi nga xam ne sax ci nga am doom, bu fekkee ni ci bis boobu la sa règle, la sa deret dog, da nga war a dem jàpp, sangu, jàpp, julli. Bi ci topp mooy ki nga xam ni dafa nekkul woon jullit, mu tuub dugg ci lislaam, kooku it cangaayal farata daf koy war. Beneen bi ko juróomeel nag mooy jullit bi nga xam ni dafa génn àdduna, kooku it dañ ko war a sang sangaayal farata. Ñii di wax sangu farata, ñii di wax sangu janaba, ñii di wax sangu set, mais benn sang la bu bari ay tur rek. Cangaay loolu nag am na ay farata, mais ñeent la rek farata yi. Bi ci njëkk mooy yéene. Nga gis ni diine ji dafa nekk diine joo xam ne lépp looy def da nga koy yéene, wala lu ko mooy du wér. Ndax tey boo jëloon sa ndox rek dem sangu sa cangaayal farata te yéene woo, cangaay la du wér, du baax. Faaw nga demaat yéenewaat, nga sanguwaat. Bi ci topp mooy ngay bomb cër yi, ndax bëgguñu it ngay sotti ndox mi rek bàyyi noonu, da nga war a sotti di bomb cër yi. Bi ci topp mooy nga gaawtu ci li ngay def, bëgguñu it nga nekk fa di yeexal sangaay li ba cër boo def mën ngaa toog ba beneen cër ba wow nga soog ko def, loolu it bëgguñu ko. Bi ci topp mooy it nga matale sa yaram bi yëpp ba mu tooy ak ndox. Kon mu mel ni ñeent yooyu mooy farata yi. Nga gis ni kon cangaay li mi ngi noonu. Xëy na nag cangaay la loo xam ni dafa bari tur, mais nag benn cangaay la rek.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yi nga indi. Kon mbokk yi, yéen a ko dégg, VAR a ngi nii. VAR lépp lu lënt rek fii lay leeree. Voilà, pièce la woon boo xam ne tegoon nañ ko, mais am na ku ko dévier, am na ku ko dévier wul, mais jaruñu si kii. Wante yow Oustaz, dañ fee indi, dañ fee am ñaari question ci commentaire yi. Waaw, kii série Maam Jaara, waaw, série Bousso Baare, waaw, moom moo question léegi. Mu ne dafay laaj ndax nit mën na sëy ak soxnaam, wala ndax nit mën na sëkk ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, wala nit bu sëkkee ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, lan moo ko ciy fekk? Boobu mooy première question bi. Yaa Oustaz, kon ñu ngi lay dégg.
Nit mën naa sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor mu dagan.
Ah, Njaay jaata Njaay, sëy sa jabar ci bëccëgu weeru koor, loolu nga ne mën na nekk?
Waaw, mën naa nekk. Xam naa ni nag moom dina xaw a jaaxal ñu bari, te kafaara du ko war, dara du ko war, te fekk moom feebarul, jabar ji feebarul. Mën na nekk. Danga may laaj ci nan la mën a nekk.
Mais loolu ci nan la mën a nekkee?
Xam nga ki nga xam ni dafa voyagé.
Ku voyagé mooy kan?
Muy musaafir. Yow musaafir nga, da nga voyagé.
Ki nga xam ne musaafir la muy voyagé, kooku sariya lan la ko may?
May na ko mu bañ a woor. Kooku agsi na tey ay 11 heures ci bëccëg këram, fekk na ci yoon bi woorul, ñëw fekk jabaram doon gis règle ba deretu règle am arrêté. Xam nga jabaram it koor waru ko, ndax mi ngi doon gis règle ba deretu règle am arrêté. Su boobaa mu dem sangu, su ko jëkkëram soxlaa mën na ko jël, te dara du leen ci war, ndax ñoom ñaar ñëpp nekkuñu ci àtte koor.
Waaw, oustaz ñëw. Waaw, mi ngi doog di leer, mi ngi doog di leer. Maanaam moom jëkkër ji li tax woorul mooy dafa voyage, te kuy voyage yi yoon teggil na la nga bañ a woor. Soxna si moom dafa gis règle, moom yoon may na ko mu bañ a woor, te jour boobu muy ñëw, te jour boobu lay soxna si soog a set. Mi ngi doog di leer, am na solo. Waaw oustaz, loolu lépp bu weesoo, waa ki nga xam ne nag moom moo ko tey sëy jabaram te mi ngi koor, soxna si mi ngi koor, kooku atteem lan la?
Kooku kafaara lay def.
Yaa oustaz, lan mooy kafaara?
Ku 2 weer lay tegale woor.
Oustaz, dégguma de, nga tey dog benn jour nga fay ko 2 weer.
Sahrayni mutataabi'ayni, 2 weer yoo xam ne dafa toftaloo, kooku loolu lay woor.
Yaa oustaz, toftaloo mooy lan? Maanaam toftaloo mooy boo fayee tey da ngay fay suba ba mu mot 2 weer te doo tëbal.
Bokkut ak nag bu njëkk bi. Bu njëkk bi kooku amul àtte, ndax kooku nekkuñu ci àtte wu ku woor, mais bu mujj bi ñooñu dañoo nekk ci àtte ku woor. Loolu moo tax mu am tuuti différence, moo tax it ñu ko doon leeral mbokk yi pour ñu bàyyi ko xel.
Waaye yaa oustaz, Waaye oustaz, beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne da su ab soxna nga, dangaa woor ci bëccëgu weeru koor bi, yaa ngi togg te xamoo ndax neex na wala neexul, xorom si ëpp na wala xorom si ëppul, nga bëgg ko ñam. Ndax islam dina la may nga mos ko te du yàq sa koor, wala loolu boo ko mosee sa togg dina yàq sa koor wala du yàq sa koor?
Kooku Dinañ ko may mu ñam ko ci làmmiñam, mais du ko jàllale ci putam de, daf koy tifliwaat yàbbi ko. Ndax dinañ ko may mu ñam ci làmmiñam, mais waru ko jàllale, daf koy tifliwaat. Su demee nag ba am ku ko mën a ñamal, su boobaa nag dootuñu ko may. Kooka man ka ñamal la ñuy wax, kooku ñamal ko la muy ñam, ndax am saf na wala safut.
Njóobeen yi ak njaayeen yi, di nga ko ñam la ñu wax, di nga ko ñam yàbbiwaat, waxuñu la nga ñam sarale de. Kon mi ngi noonu. Voilà mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal vraiment ci ni ngeen ñuy suivre ci seen chaîne TV Tayssir. Waaw, maanaam mi ngi noonu daal, vraiment kontaan nañ. Question yi aussi, comme ni ngeen ko gisee, ñaari question yi fi jotoon jaar, di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni nii questionné woon nañ ko, leeral yi tamit am na solo. Képp koo xamante ni am na loo laaj rek, defal commentaire bi si suuf, incha Allah dinañ ko lire, duñ bàyyi dara, incha Allah dinañ la répondre ci ustaas yi. Mi ngi noonu, di nuyu ñëpp nag, di nuyu ñëpp, góor gi si vie si sama grand frère Issa si, waa famille si bi yëpp, man ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér wér. Waaw maman, maa lay nuyu, ah Thiat Bao.